الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen nuyoo fii ci Touba Mbakke Almahrousa, ci wala ci kërug Saxum Touba. Di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen balu àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla sunu Borom jégal nun ñëpp, di ko sant ci xewal yu bari yi mu nu defal, waaye gën ko sant ci boole gi mu nu boole ak Serigne Touba. Di ko ñaan itam ci xéwalam yi, ginnaaw bu ñu ko santee ba noppi, ndollenul Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu taw feexal ko, yàggal ko fi, eggaleel koy mébétum, nu ànd koog moom te daje cee ngërëmul sëriñ bi. Ndax ngërëmul sëriñ bi génnul lenn dul rek la Yàlla gërëm, la yonent bi gërëm. Loolu rek mooy ngërëmul sëriñ bi. Kon Yàlla nañu suñu Borom taw feexal ñu daje ca loolu, ñu daje loolu. Dikkaat tey nag ci diggante bu xaw a yàgg ci seen jataay yi ñuy def ak yéen ci laabirante ak soññante ak jàjjante, te lépp rek ñu teg ko ci ginnaaw Cheikhul Khadim. Wax nañ leen sàq mi benn pàcc la rek ci yëngu yi, ndax yëngu yi dafa bari lool te wuute, te lépp jëm ci am yéene ak nisara liggéeyal sëriñ bi rek. Sàq mi nag ak li ci aju lépp it bokk ci. Am yeneen nag yu bokkut ak sàq mi, muy yeneen domaine yoo xam dañ cee taxaw ay taxawaay. Loolu moo tax diggante bi léeg-léeg mu am ab diir rek gëj a déggante gi. Li tax nag tey dara dañoo dellusiwaat rek di nuyoo ak di fàttali ni leen li ñu nasoon lépp te nar ko incha allahu tey lay gën a jëm kanam, muy ci ni ñu tërale woon ñi ñu dénk sàq mi ñu di ko doxal ak li ñu bëgg ñu di ko ci doxal. Loolee ngeen xamoon bu yàgg day wiyaat rek di dem na mu doon demee, muy jataay yi ci daan am lu mel ni taarixu yoonu murit nga xam ni doon nañ leen ko defal àjjuma ju nekk bu 9h jotee, te loolu tàmm ngeen ko bu 9h30 jotee, tàmmoon ngeen ko ci sàq mu yàgg ma, moom lañ bëgg ñu wéyal ko àjjuma ju nekk bu 9h30 jotee ci guddi. Teg ci nag lu yees loo xam ni dañ koy tudde albayaan. Albayaan nag day aju ci lépp moom, ci réew meeg taxaw seetlu yàgg yépp, waaye lépp itam rek tënku nag ci diine, ci loo xam ne lu ñu ciy wax rek dañuy tënku ci diine, moo xam doxalinu réew mi la, moo xam lu mu mën a doon rek, muy am gaaw bu nekk incha allahu rabbi. Bu ngeen dee topp sàq mi nag waxtu wu nekk, nekk ci di ko topp itam, dara du leen ci rëcc, di ngeen xam wan waxtu la ba bu ngeen ko bëggee dàkk rek mën koo dàkk. Ginnaaw loolu itam jotaay boobu nga xam dañ koy amal ak yéen te lépp jëm ci sëriñ bi rek ak laabirante ak taalibe bi, muy jotaayu murid saadix, noonu it lay ñëwewaat. Yéen a ngi gis Cheikh Bassirou Dieng ci toolum ndaw ñi, te am na beneen bu ñu ko jox ndigal mu war koo def, muy daaree sàq mi di ci jàngale téere yi nga xam ne sëriñ bi moo ko bind, bëgg cee xettali jullit ñi ci seen diine ak ci seenu nekkin. Loolu kon Cheikh Bassirou moom nga xam ne tout tànk la, yéen a ngi koy tàmbalee miin, mooy def jataay boobu di émission bi nga xam mooy toolum ndaw ñi. Bu loolu jàllee itam, ëttub daara yi xam ngeen defoon nañ ko daara yi Sëñ Boole Mbay, defoon ko daara yi niboo ji, noonu lay wéyee incha allah ci fan yëpp dellusiwaat ëttub daara yi ak waaru soxna yi itam, nga xam ni soxna yi yëngu yi ñuy yëngu te lépp aju ci meññitum njàngaleem Cheikhul Khadim ci jaamu Yàlla ak liggéey, meññit ma résultat ba loola di wéy ba léegi, nga xam ne bu ñu fàttalikoo soxna Muslimatu Mbàkke Moom Cheikhul Khadim lam daan def ci wàllu yëngu, ci wàllu ñam, na mu ko daan defaree, yooyu yëpp soxna maam am sëñ Murtada noonu na bi ko sëñ Fallu yërëmee ci liggéey bi, da ko ne na ñëw seet ko lu mu bëgg ñu defal ko ko te noppalu ci yooyu. Soxna mos ne ko Mbàkke jërëjëf, dañuy wone aw yoon rek, dañuy wone aw yoon. Maanaam boobu bëggoon na tey jii képp ku bokk ci sëriñ bi rek ak noo ci bokkee, pas-pas ak direct ak lu mu mën a doon, nga boole jaamu Yàlla ak liggéey ci anam nga nga xam ni moom nga ko gën a mëne. Loolu mooy waaru soxna yi ngeen gis ci benn, gis ngeen ci, gis ngeen ko. Bu loolu jàllee itam, ni ma leen ko waxee woon rek, ngeen gis bu yàggu rek gis ngeen ngaabu, nga làmmiñ yu ne tudd na ngaabu ci xew-xew yu bari yu fay xew ba nit ñi naan fuy ngaabu ak luy ngaabu nangam. Yeble woon nañ fa ay nit ba dem nañ fa, yaakaar naa bu ngeen duggee sàq bi di ngeen gis ngaabu dëgg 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 lan mooy ngaabu nag. Te des na ñaareelu épisode bi muy ñaareelu émission bi, loolu dañ fa yeblewaat incha allah sëñ Modou Lo ngaabu waxtaan ak ñoom ci pàcc bi nga xam ne moo ci des. Loolu itam ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi nekk ci sàq mi. Yeneen yi nag li ma ci gën a yitteel mooy jéem a gëstu mag mag ñu jëkk ñu àndoon ak sëñ Touba, nañ doon doxee ak comportement ba ñu yoroon, ñu fexe koo jëmmalaat ci Saxum Touba ci ay wax ak nettali ko ak wone ko ba jeunesse bi ak ba ci mag ñi, ku fàtte woon fàttali, ku xamul woon xam, ñu xam dëgg-dëgg sëñ Touba lan moo doon sëñ Touba rek, lan la doon doxee dëgg-dëgg, mag ñi àndoon ak moom nu ñu doon def ba yi ci bokkul yépp, ñu xam ne ku ñu gës nga di ko def dañu xam ne yaa ko defal si bopp waaye jotuwul ak sëñ bi dara. Loolee dinañ ci boole lu mel ni Sëriñ Moussa Ka, bayitam yi mu daan wax nga xam ne daanaka werekaan la, lu ne wax na ko. Boo delloo ci njàngaleem wala ay bayitam rek daanaka mën a doon murit saarix rek. Nga ñëw Sëriñ Mbay Jaxate, sëñ Babacar Jaxate naka noonu ak ñi ci des ñëpp. Loolu nag liñ ci jublu mooy bëgg di gëstu, yéen du ngeen am jot gi. Ginnaaw noonu nag soxlawuñ dara, nekkuñ ci dara, 24 heures sur 24 lépp ci sëñ bi rek. Léegi dañuy bëgg di gëstu, bu dee conférence ñu seet conférence des leaders, maanaam sàq mi ñi nga xam ne conférence yi nga xam ne jar naa teg te mat a teg te war naa mën a jeexital ci nit ñi, ñu di ko tànn di ko teg ci biir sàq bi ak fu ñu ko fi mën a defee nag, te muy loo xam ni conférence bu ko jar la, bu ko mat la, bu ko yeeyoo la. Loolu mooy conférence des leaders. Waaw, loolu dañ koy tànn noonu nag, noo koy xool ba tànnal leen ko yéen, nga xam ni xool ngeen si di ngeen xam ne li ñu leen tànnal jar naa dox daldi weñ ba mu jeex di ko seeti, waaye du jóg rek lu jóg ñu teg ko. Bu loolu jàllee itam, ni ma leen ko waxee ci bayiti Serigne Mbaye Jaxate yooyu, wutal nañ ko benn miniature, mooy yi ngeen di gis, tableau yi ngeen di gis ci sàq bi. Tableau yooyu bu ngeen ci gis rek dafa am borom, lu mel ni sëñ Habib Gaye yóbbulub suba, sëñ Sam Mbaye ni ñu koy tegee, sëñ Abdou Khadir Ciss ci woyi arab yi ba noppi di ko tekk ci olof, lu mel ni xutba yi ajuma yi Cheikh Ahmadou Rafaay ak Cheikh Sidi Muxtar Mahfouz. Yooyu yëpp dama leen bëgg wax rek ni leen bu ngeen dee topp sàq mi, bu ci nekk dina am waxtu yoo xam ne di nga ko mën a xam ne waxtu sàngam lay doon, dinaa ko fa dàkk. Lu mel ni démb ak tey di mën a soññee lool ci asgor, suñ Matar Mbuub di ko def samedi bu nekk bu 11h jotee. Loolu yëpp nag li tax ma dellu si tey pour fàttali leen ko rek, ngir xam leen ni liggéey bi day àdduna ak àllaaxira. Bëgg nun ñëpp kenn ku ci nekk jariñu ci njariñ loo xam ni saa su nekk da ngay xam ni kii lii rédaction bi ak ni muy doxalee, loolu liñ ci bëgg mooy du lu jóg rek ñu teg ko ci, déedéet. Waaw, lépp loo xam ne mën naa bégalub xol itam ci murit te dëppoo ak li sëriñ bi daan jàngale loolee. Waaw, kon loolu daal mooy Saxum Touba, seetu murit yi, le miroir du mouridisme, saxumtouba.net, Saxum Touba l'officiel ci YouTube bi, nga xam ni kon ñi ci abonné ñëpp. Te it dana doon loo xam ni bu ñu sañoon tey bu ñu noppee, maanaam ku ko jot rek jàllale ko ci ñeneen ñu baree bari, loolu ñuy wax partage. Ngir lan? Ngir nit ñi kenn ku ne jot ci ba mën koo xam. Bu ko defee bu demee ba daj ñëpp, bu ñu bëggatee wax dara wala ñu bëgg a leeral mbir rek, ñëpp koy déggandoo, kenn du la woo téléphone naan waaw sëñ bi nangam sangam. Su ko defee ñëpp bu may wax rek, kon fii laay jaar rek wax ak ñëpp. Ku am loo xam ne bëgg nga ca am loolu, fii laay jaar wax ak ñëpp, ñëpp mën koo déggandoo. Waaye bu fekkee nag loolu amul, yaatuwul yenn yaatu bi ba ñu xam ko, téléphone bi doo noppalu, WhatsApp bi doo noppalu, guddi bëccëg ñu yónnee di laaj, te fekk am na foo ko mën a jaaree foo xam ne ñëpp a ciy jotandoo jëriñoo ko. Kon loolu daal lañ bëggoon waxtaan rek ak yeneen yoo xam ne nag ñu ngi koy nàmm incha allah rabbi, di ko nàmm mu ñëw ci Saxum Touba seetu murid yi. Seenum sàq la di gërëm soppee daal di Saxum Touba yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biir réew mi, bitim réew, foofu waay nekk ñi ngi gis topp ngeen koy topp. Li nu ci yittewoo rek mooy noonu, bu ngeen ko toppee ba noppi, Yàlla na ngeen ci jariñu rek, Yàlla na ngeen ci jariñu, loolu rek la. Waaye du nag Image pour image, wax pour wax rek, comme ni nga xam ne noonu lañ ko tàmmee. Ndax yaakaar naa li sëñ Mountakha waxoon rek, ba yonent bi jógee ba léegi lu ne waxees na ko fi. Ñun nag dañoo bëgg wax ji day am impact boo xam ni dana mën a def na mu doon def xale ya ba ñuy soog a tàmbali ca Ndakaaru fu ne, jeexital ci ñoom ba wëlbatiku ñu xam lan mooy Serigne Touba. Ndax xam Serigne Touba mooy xam yonent bi, xam yonent bi mooy xam Yàlla. Waaw, ndax Serigne Touba moom dara dafa génnul Yàlla. Kon boo ko xamee da ngay daal di xam yonent bi. Yonent bi daraam génnul Yàlla, da ngay daal di xam Yàlla, wala boog lañ ci war a xam nga xam ko. Kon loolu daal ay mébét la ak yeneen yu leen waxagul incha Allah bi. Di gërëm Serigne Alassane, Cheikh Ibra, di gërëm Serigne Cheikh Loum, ñoom ñëpp ñu nekk ci liggéey bi. Di leen sant Serigne Omar Sall, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Tey nag moom loolu rek la ñu indi woon. Xanaa li ñu ciy teg mooy bu sëñ Alassane noppee rek ci lii nii rek, li tax ñu dëgg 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 mooy ñi ngi tàmbalee ak yéen jataayu magi Serigne Touba yooyee, Serigne Mbaye Jaxate, bayit yoo xam ne def na ko yu baree bari ci ay soññee, nga xam boo ko dégloo dëgg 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 da nga xam lan moo di murit dëgg dëgg dëgg. Waaw, saxaaru ngërëm ak yeneen ak yeneen yu bari. Léegi dañ koy teg nag par épisode lay doon. Bu ngeen gisee tableau bi rek, Serigne Mbaye photo ak nataalu ko tedd rek, xam leen ni booba mi ngi bëgg a ñëw. Su ngeen ko gisee ngeen mën koo déglu incha Allah rabbi. Lii may wax nii bu noppee rek loolu moo ciy topp. Waxtaan wi ma def nii sëñ Mbaye Jaxate moo ciy topp. Su ko defee nag saa yu nekk su ñëwee di nga am notification bi soo ko defee, wala boog boo duggee sàq bi. Ndax léeg-léeg itam li ma ci bëgg a leer mooy di nga gis mbir mu la raw lu am solo, mooy YouTube bi boo ci duggee dem ci Saxum Touba, mën nga yaakaar di seet dara, fekk na loolu man yoruñu YouTube, YouTube moo koy dawal, mën naa dawal na ko ba ca ginnaaw, dana sore lool, nga xam da nga koy wëriwaat soog koo gis. Loolu nag li la ciy dimbali dëgg-dëgg mooy fexe ba bis bu nekk soo xëyee yéer ko ba xam, su bëccëgee nga yéer ko, su takk su guddee nga yéer ko. Su ko defee loolu moom balaa lañ fa indi balaa daw di nga ci mën a teg sa bët. Waaw, waaye nag bu toogee ay biir moom du fa génn, ma nga fa, waaye pour nga gisaat ko di nga dugg ci biir di défilé di défilé ba soog caa egg. Loolu yëpp nag da koy jar nag sax daanaka. Noo ngi leen di sant leen gërëm, jërë ngeen jëf. Incha allahu rabbi jotaayu murit saadix mi ngi ñëw. Taarixu yoonu murit xam ngeen ni noo ngi toll woon njaarim bi sëñ bi nekkee njaarim ba ni mu fi jógee, noo ngi toll woon ci bëgg a dugg ci diggante sëñ Tuubaa ak alquran. Waxtaan wii nu jëm bu soobee Yàlla moom lay doon. Wa ca topp albayaan bi ci topp jotaayu murit saadix ak nag yi ma leen wax muy njàngale bi nga xam ni am na ci toolu ndaw ñi ak yi ci des yëpp. Ñu ngi leen sant leen gërëm, jërë ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Yéen a ngi noonu, seen Saxum Tuubaa ngi noonu, yéen a ko moom ngir lan? Ngir njariñu rek. Waaw, bëgg liggéeyal sëriñ bi rek ci wàllu googu ak yeneen wàll yëpp rek. Jërë ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Foofu daal yaakaar naa ni sëñ Alassane mën nga see teg nag sëñ Babacar Jaxate ji ki jàng-jàng yi, ki doon woy woy yi nag mooy xaali ba sëñ Bay Jaxate ko bind, waaye ki ko jàng ngeen di ko dégg ku ñuy wax xaali ba. Yàlla na Yàlla yërëm ko te yokki leeram. Taalibu sëriñ Bay Jaxate la woon. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.